Pape Djibril Fall moom révélation dëgg la. Man Mouhalim ci ñi Pape Djibril Fall gën a bett ci laa bokk, ndax xam naa ne am nay capacité, man naa dem. Mais boo gisee may damaa bett mooy damaa jëppoon ne Pape Djibril, fi ma fa xalaatoon mooy Pape Djibril damaa foogoon ne dafa bokk ak Ousmane Sonko ay militant. Ndax soo bàyyee xel Pape Djibril, am na ay jamono sax kenn ko bokk ci APR, su ma juumut yaakaar naa Ousmane la tudd, yaakaar naa ki nekk Kaolack, Ousmane Noël Dieng, fekkente ne juum ak tur yi, mosoon na fee ñëw Touba xawma ne Pape Djibril Fall bu dee Ousmane Sonko la faral na ko wax. Yaa ngi fàttaliku loolu?
Da ko yàgg bañ.
Waaw, yaa ngi dégg, yaa fàttaliku loolu? Waaw, léegi deuxièmement tamit Pape Djibril moo saa toog ci plateau yi di analyser. Dafa daan favorable trop trop ci côté opposition, ci côté Ousmane Sonko, ba ñu bari jàpp ne pion Ousmane Sonko la. Léegi nag Sonko maan yi bari dañ ko bëggoon. Ñu bari mu jàpp ne moom la bokkal. Ba bi mu déclaré direct candidat, ñu bari dañoo jàppoon day def comme Guy Marius Sagna. Xam nga Guy Marius Sagna bi mu ne dafa nekk candidat, dafa nekk candidat dem jaare ci Yewwi Askan Wi. Moo ko fal, moo ko def li mu def.
Député.
Mu war ma nekk député. Mais su doon boppam du nekk député. Pape Djibril nag ñëw nag génn beneen yoon, léegi day jël yoonu boppam. Léegi nag bi mu génn yoonu boppam nag, kay commencé ñaaw njortu waa kër Ousmane Sonko yi, ñi nga xam si bëgg am na ñoo xam ne bëgg nañ ko, mais ñoom dañoo comparé teg Ousmane Sonko teg Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall mii xëy na doon na leen, waaye sénégalais yi Ousmane Sonko leen doon jox bopp. Am na ñoo xam ne dañoo préféré bàyyi Pape Djibril Fall fee, donte doon na leen, dem jox bopp Ousmane Sonko. Ma analysé loolu, jàpp ne kon loolu mën na ko affaiblir ba du am ba du dem. Deuxième chose mooy déclaration boo xam daf koo demoon, daf koo defoon, mu mel ne dafa attaque, daa mel ne ku attaque Ousmane Sonko, donte man d'accord ma ci ne ni nga ko nit ñi traité, daa wax xalaatam rek. Ndax dem Sénégal gi, gis nga nit ñi, il faut ñu bàyyi ñuy wax seeni xalaat. Gis nga nit ki wax xalaatam ci nit, teew koo ànd ak moom. Gis nga ku la bëgg rek moo lay wax dëgg. Gis nga nit ku la wax dëgg rek bëggu la.
Mais tax lu leen li tax nag foofu nag faaw ma wax ak yow, li tax nit ñi xawoon koo een mooy lim génn ni moom ay xeex ak yooyu du ci.
Déggu ma, dama ne. Am na ci droit.
Waaw.
Xam nga am na ci droit. Xam nga nit ku nekk mën nga ne man damay politique, mais nii lay politique. Te itam nit ku nekk am na xalaat wax xalaatam. Pape Djibril Fall am na droit ne man d'accord ma ci ñi génn nit ñi ñuy xeex. Ousmane Sonko lu si bi mu nekk tamit, état bi fi nekk nii, Sénégal, état du Sénégal bi ñu nekk. Président Macky Sall, gis ñi ma gis ñoom ci moom dara, ñëpp dañoo xeex ak moom. Laa yel Khalifa Sall. Ba muy jéem a def naan léegi naan day dem am confiance ci justice. Gis nga président Macky, gis nga Ousmane Sonko bu radicalisé wu doon ci événement mars yi, li am du am. Gis nga bu nangu woon dem wuy ji facilement, jéemut a résister, woote. Donte nit ñi nee na woote boobu jaaruwul, lii am du am. Kon Ousmane Sonko kon léegi fàtt nañu dossier am. Kon Ousmane Sonko mi ngi ci bo yoonam la nekk. Ousmane Sonko yoonam nekk jig na ko. Sonko fi mu nekk jig na ko. Mooy moom dafay opposé Macky Sall te daf koy opposé fekk si ko ci jikkoom, jaay ko du maanaam bataille de force lay ko opposé wu moom. Jig na ko. Mais est-ce que loolu jig na Pape Djibril Fall? Bokkuñu. Pape Djibril Fall, est-ce que loolu Ousmane Sonko nekk ci la nekk? Bokkuñu. Ousmane Sonko en personne, man ku jub la, wax dëgg Yàlla, man ku jub la ma yax ku am ku ma am yaakaar ci réew mi la. Ndax foofu sax bëgg naa ñu ñëwaat fi ëllëgu Sénégal. Am na, man am naa ci yaakaar. Ndax dafa am lu tax ma am ci yaakaar. Mais Pape Djibril Fall ci boppam nag, loolu moo taxoon ma jàpp du am. Mais nag bi mu amee résultat bi mu am nag, man bett na ma. Mais nag am naa ci satisfaction. Xam lu tax? Ku toll ne Pape Djibril, ku mel ne Pape Djibril Fall, ka doon dafa am solo. Am na lu muy représenté. Te itam nitu gëm-gëm la. Mu taxaw ci hémicycle Assemblée nationale di joxe di wax, loolu Sénégal rek moo ciy gagné.
Est-ce que mooy yaakaar ni sax war naa mën a poser candidat 2024?
Pour man teel na.
Ah.
Waaw.
Ah.
Mën na ko essayer, pour man teel.
Am na benn sortie bi mu def, nee na moom dafa bëgg li gars yi bëgg ndax Yàlla moo koy maye.
Mais
Loolu moom waxi nu dem président la rek.
Dëgg la, waaw, mais tax ma jàpp ne dafa teel mooy man Pape Djibril la ma jàppoon la jàpp ba léegi. Ma jàpp naa ne ma Ousmane Sonko dañoo bëgg gëm-gëm. Te man doo ko déggee ni mu wax, day mel ne mook Ousmane Sonko ñoo xaw a niroo discours.
Ñoo bokk.
Ndax ñoom dañoo fekk Sénégalais yi li ñëw ci ñoom ñu yee ko. Te itam gone la, mën naa liggéey, am na avenir. Loolu nag sama xaatu bopp la. Jàpp naa bu nekkoon ci ginnaaw Ousmane Sonko, dina gën a am doole.
Waaw, moom
Sonko dina dooleeku. Te Sonko bu nekkee président ci réew mi, lu ne mën na koo nekk.
Waaw, yow daal sa gis-gis, Sonko bu ne woon président mën na koo fal ay Fal lu am solo.
Waaw, mën na koo fal. Moo tax ma jàpp ne mën naa nekk nag candidat, ndax ni ma bette nii, présidentielle mën naa ñëw mu bettaat ma.
Waaw, ndax
Mais man jàpp gis nga présidentielle du député.
Bokkul moom.
Bokkuñu.
Bokkul de te
Te Pape Djibril Fall li mu am nii, benn député la, ñaata voix la am? 54 000 voix.
Motaliwut sax. Kii bi ay kii yee ko mottali.
Waaw, 54 000 voix, seetlu nga loolu boo xooleen ci li war a wote président.
Yee, bokkul, bokkul, bokkul.
Xam nga kon kooku am na lu mu dese. Te Sonko actuellement jamono ji gàtt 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 sénégalais yi, auditeurs sénégalais yi am na ci 2 millions.
Loolu dama lay dëggal leen sax mooy campagne yi nga xam ne doon nañ ko wër. Da ngay gis Foo man dem fee ñu ni moo fa toogal Sonko, fee moo fa toogal Sonko. Yooyu noonu Pape Djibril Fall amagu ko. Dëgg-dëgg looloo tax
Kon moo tax am na avenir.
Dëgg Yàlla, waaw.
Mais nag gis nga avenir am. Ci lii mu dëgmal, ci la koy définir. Pape Djibril, gis nga moom sax juruma koy waxal ndax il est très intéressant, moom dufut. Xam na bu baax li xew. Gis nga Pape Djibril bu bëggee xaru ci politique, instant yi dafa juddu nekk politicien. Instant yi moom juddu na moom. Ku ñuy bàyyi xel ëllëg ci politique. Mais gis nga bu defee benn fët bu xaw a wuti état bi rek yàqu na. Loolu maa la ko wax moom. Bu amee benn fët bu xaw a wuti état bi rek yàqu na moom. Surtout rawatina nag ñu dem ci Assemblée nationale mu am fu mu ànd ak état bi. Pape Djibril bu doon may moom, man damay ànd ak opposition bi saf ñoom sap ngir ëllëg, ndax parfois am na yenn loi yi opposition bëgg a wote sax, Pape Djibril ñëw gàdd na ko nag, nit ñi dañ naan moo ko Sall ànd.
Kon dañuy tënk foofu tuuti rek, ndax xam naa ne ay ñu ngi suñu xel mi ngi dem ci ay Ousmane Diagne, affaire yi yooyu yëpp, Papito Kara dinañ ci door kii tuuti. Dañuy tënk foofu nga nekk. Ñoom ñett daal, yow kan nga jàpp ni moo war a dem ci Macky Sall pour ñu tëj foofu?
Waaw.
Sa xalaat, sa gis-gis.
Foofu daal jàpp naa ne Thierno Alassane moom, Alassane Sall moom leer na. Pape Djibril Fall tamit leer na. Pape Diop dañ nit ñi di naatable. Pape Diop nag jàpp naa ne bu fekkente ne dafa xool avenir boppam, xawut avenir papam, partem, mën naa dem.
Mën naa dem.
Pape Diop ci ancien yi la bokk.
Ancien la, waaw.
Te léegi mu nekk mag.
Léegi mu
te itam retraite politique am jege na.
Jege na, waaw.
Sûrement léegi mu dem retraite. Kon moom te itam jàpp naa ne amu du fi mën jugaatu bu fi nekk président de la République moom, loolu mënta nekk.
Du fi yomb.
Waaw, du yomb même tax député bi sax da ko liggéeyante rek. Kon kooku bu fekkante ne xool na avenir partem, dana wéy nekk ci opposition bi. Bu fekkante nag avenir boobu la xool, mën naa fekk président Macky Sall. Waaye Pape Diop itam nag am na teraanga. Jënd ko tamit du yomb, bu dee mën nañ kaa jënd. Waaye nag bu fekkee président Macky Sall bu mu bett kenn, ndax wax na ko ci benn interview ne moom daa gëm retrouvailles famille libérale.
Famille libérale.
Kon moom bu fekkee président Macky Sall ñu bay daal jàpp naa mën na koo fekk. Quand même dëkk dama mën naa toog, ndax waa Yewwi Askan sax wedd nañ ko, waaye ñi ngi wax ne waa Yewwi ci boobu ñu ngi koy proposé pour mu nekk président Assemblée nationale. Loolu nag bu ko président Macky Sall proposé, Yewwi proposé ko, pour avenir ëllëgam ak partem, fekk Yewwi moo gën ci moom, Yewwi wel, ndax président Macky Sall moom loo ci mën a dégg fii ak 2024, gisuma lu mën a liggéeyaat lu ko dimbali ba mu maanaam retiré situation bi mu changé ko mut. Len dong laa xam lu ma def seen ji mooy kun na yor réew mi ni mu ko war a yore, jéem a dajale Sénégalais yi, jéem a négocier ak Sonko, jéem a ndi ak moom ki jàmm, xool nu muy amee bon seetu bu baax. Bu jeexalee dem. Xool nu mu jéem a rafetal ak ginnaawam. Mais leneen lu mu jéem a def itam, jàpp naa ci moom lay tooy, ci moom lay jóge, ndax Sénégalais yi wan nañ ko ne bëgg nañ keneen ku ñëw changement ñoo la joxoon nag, bëgg nañ nga delloo ñu. Ndax ku amoon 125 députés, dem am 82 députés, amoo sax majorité absolue di xëccoo. Te sax nag pourtant am na ñoo xam ne mën nañu ji ni gars yi jàpp ne opposition bi am nañu fekk président Macky Sall, am na ñu mën a jógee ci opposition bi fekk
ñëw fee, waaw. Waaye loolu li tax gars yi jàpp ne du yomb mooy Macky Sall moom tëje gi da cee gaaw lool.
Waaye Macky Sall mën na laa tëj, mais Macky Sall instant yi tal na leen lu du tëje ku baax.
man laa indi li pexe.
Instant yi président Macky Sall tëje gi muy tëje ku mu fi tëj, instant yi tal na leen lu du tëje. Président Macky Sall dafa am loo xam ne
pour yàqal la rek, xam nga nguur moom daa man da laa mën a yàqal ci lu gaaw a gaaw a
yàqal la, waaye jamono ji laa ci wàllum politique kenn la fa gis moom ko, ndax kenn rek la fa mën a tëj mu am la ko su njariñ muy Sonko. Te loolu néew ma du am, ndax Yàlla rek man. Mais doona nekk mbir mu doy waar. Tëj Ousmane Sonko wala ba Barthélémy Dias mi bu ko bëggoon tëj tëj yi dana tàng ci moom, waxuma la nag dana tëj Sonko. Léegi ñu ànd ak moom te itam gars yi mën nañoo nekk ci pouvoir bi ba wote jotee. Imagine toi président Macky Sall jël benn waaye ne kii laa bëgg def président, loolu mën naa am ci opposition bi sax. Waaye ñu ne kii laa bëgg def président assemblée, waaye waa opposition bi, waa pouvoir bi d'accord ci. Dañuy dem, mën nañoo def ab station wala ñu wotal pouvoir bi Yewwi. Am na ñoo xam ne instant yi duñ neex a président Macky Sall. Lu ndaw rek ñu génn. Am na ko bàyyi APR ku nekkoon Kédougou, yaakaar naa su ma juumut Kédougou. Am na keneen ko xam ne génn Benno Bokk Yaakaar fan yi del xool ci kanam.
Waaw, non, loolu du ñàkk.
Gars yi lu ndaw président Macky Sall mii bëgg def remaniement.
Am na ñoo xam ne alal da leen a mënta jënd.
Remaniement bi bëgg a gis nga remaniement bi si bëgg a am. Su amee ba jeex, Yewwi Askan dina gën a xumb.
Comprendre na. Ci wàllu tëj boobu la ñuy gën a kii, ñu gis ay actualité ku mel ni Papito Kara, ñu ni ab revue de presse lay doon def, mais li ñu gën a soxal sax mooy téye bi ñu ko téye ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Diagne, moom it ñu téye ko ci maanaam du doon genre reetaan yooyu noonu rek la doon def, ñu téye ko. Te ñu bari dañ naan l'Observateur moo ko pelent, waaye am na ñu ne tamit l'Observateur pelentu ko, gars yi ñoo ko bëgg a kii ndax lim ànd ak Sonko ak affaire yooyu. Yow sa jàngat lan la ak tëje bi nga xamante ni ñu bari sax ci ginnaaw gis nañ ñii faatu, ñii dañ ni woon réer na, réer na waaye feeñaan nan yu genre kidnappé woowu noonu ñu jiiñ ko Macky Sall. Yow sa gis-gis lan la ci?
Gis nga sëñ bi, mbirum yoon dafa xaw a xóot. Ndax Ousmane Diagne mi ñu jàpp ak Papito Kara, leer na ne ñoom moom journaux yi defaruñ ko. Waa ji koy defar nee ñu nekkul ci réew mi. Am na ñu ne. Am na ñu ni ma nga États-Unis. Waa ji koy def. Waa Facebook sax tëj nañ compte am boo xam ne amoon na 34 000 abonnés. Facebook tëj ko, mu tëjji beneen. Léegi mi ngi ko tuddee L'Obs, ne nen dindi na L'Observateur, léegi tudd na ko beneen L'Obs daal. L'Obs beneen moo la ko tuddee. Waa ji def loolu moom, ko xam ne nekkul ci réew mi. Papito Kara, li ñu ko jàppee, lañu wax ne, li ñu wax ne moom lañu ko jàppee, la ñu wax ne ñun la nekk des xawma ko. Dañu ne revue de titre yi ñu doon def di wax ci di ko jàllale, ci lañ ko jàppee, ndax waa ji information yi muy jàllale baaxul. Moom mu ñëwaat di ko defaat par voie, ñu koy jàppale diffusion de fausses nouvelles. Xam nga li ma wax, ñu jàppee ko loolu. Papito Kara ba léegi am na ñu jàpp na sax yoonum nekkul ci mbir mi, ndax moom daa ñëw def revue de presse rek. Waaye nag bu fekkante ne moom daa jël li waa L'Observateur waa ji def, mu jël ko di ko jàllale moom itam, ñoom waa yoon am na fu ñuy mën a jaar, mën nañ koo téye, ndax yoon dafa xóot. Malgré nag moom du principal mbir mi, am na lu muy séq ak waa ji wala séquñu dara, loolu yoon rek ci xam dara. Moom rek yoon rek mën a àtte ba xam daa séq ak waa ji dara wala séquñu dara, yoon rek ci xam dara. Am na ñu naan nag ci mafia kàcc kàcc la bokk. Loolu moom léegi laa koy dégg. Man Papito Kara mosuma ko xam ko bokk mafia kàcc kàcc. Papito Kara tey journal yi sax ñu naan ci la bokk. Maa ngi dégg ñu naan une troisième personne de la mafia kàcc kàcc tombé. Xam nga loolu la ñu wax. Loolu moom jàpp naa ne njuumte la, ndax Papito Kara bokkul ci mafia kàcc kàcc. Man xamuma ko. Moom yaakaar naa leeral la doon liggéey. Ousmane Diagne nee ñu loolu nga wax noonu, avocat moo ko wax. Maître Bamba Cissé moo wax loolu. Dafa partagé journaux bi ci page Facebook am, daal di ree. Nee ñu loolu ci leen ko jàppee. Mais tamit loolu jàpp naa leseer na nag. Est-ce que loolu leseer na, maanaam loolu est-ce que mën nañu ko jàpp ñi di ko mandat de dépôt?
Yomb na.
Xam nga loolu dafa doy waar. Xam nga
Avocat bi nag moo fa nekk it moom moo la mën a
Mais nag gis nga avocat moom li muy jariñ ko client mooy fexe ba seetal ko, génn ko ci mbir mi, layal ko lay def. Mais man jàpp naa ne yoonu Sénégal lu mu jéng jéng jéng, bu dee jéng na itam, partagé mbir ree dong du mu ci jàpp nit.
Mais ku jàpp ku revue de presse ci lu ree.
Waaye bokkuñu, ndax ki doon revue de presse
Gis nañ tey Xalaat TV def ci benn kii, noonu la ko leerale ba wane tonto aada ak si la muñul nañ daan def.
Waa kay, loolu te mën nañ ko ñëw, waaye man dama la wax, man sama gis, xam nga damay jàngat. Man li ma jàngate mooy ñii lii lañ wax. Papito Kara moom li mu ko jàppe leer na, dañoo wax ne doon def revue de titre ñu jàpp ko. Waaye bu dee Ousmane Diagne, dañoo wax ne avocat moo wax loolu, mais dañ bàyyi xel ne avocat moo wax, avocat moo wax. Léegi nag li nga ko jàppee loolu la, waaye bu dee loolu lañ ko jàppee moom lu doy waar la. Reetaan rek ci benn publication yu yóbbale ci kaso bi, loolu moom Sénégal yaakaar naa, xanaa Sénégal yaakaar naa moom delloo ko ginnaaw noonu moom. Loolu moom man nag wax dëgg Yàlla, wax jooju version bi avocat bi jël dama ko jël téye, mais nag du ma ci sukkandiku à 100%, ndax loolu mu ci sukkandiku mën naa juum. Ndax man damaa jàpp ne six deuxième cabinet bi yu ñàkk solo yooyu du ki tëj nit, ndax yooyu nu Yàlla jégal, maanaam ñàkkal fu la sa fayda, ñàkkal sa fayda la, ñàkkal sa bopp fayda la, ñàkk itam sa bopp, maanaam corps bi nga nekk la muy justice. Justice dafa noble, dafa am solo, te justice moo yorum réew. Gis nga réew bu fa jàmm, bu fekkante ne yoon amu fa, réew moom mën nañoo wax ne mën nañ koo, maanaam loo neexaay def la. Justice dafa am solo ci am réew. Justice dafa war a fexe ba ñi muy àtte comme Sénégal lay àtte, Sénégal yi am ci moom confiance. Xam nga tey ji dégg nga waa Yewwi Wallu ne ñoom defuñu recours ca Conseil constitutionnel parce que nee ñu Sénégalais yi amuñ ci ñoom confiance, ñun tamit amuñ ci ñoom confiance. Loolu c'est extrêmement grave. Bu ñu demee ba am réew, nit ñi buñ jaaxlee fa ñu war a dem jooy, wóolootuñ leen, loolu dana grave, loolu dana waar. Mais nag am naa Papito Kara, ok, Ousmane Diagne daa ree ñu jàpp ko, wax dëgg Yàlla gëwuma loolu. Am na keneen ku ñu jàpp nag, kooku jàppewuñ ko ci loolu, kooku moom problème mu xaalis lañ ko jàppee. Problème mu xaalis yaa ñu jël ci wàllu 50 millions yoo xam daal jàpp na daal dafa jarul yoon. Ah, ci lañ ko jàppee. Mais daal Ousmane Diagne nañ xaar, mais su dee loolu lañ ko jàppee moom lu dee waar la. Bu dee nag ñeneen ñi nga xam dañ fa faatu woon, ku mel ne li xew ci waa ji François Mancabou. Foofu itam procureur bi mbir mi amee, soxnaam xam nga génnoon na wax.
Waxoon na, waaw.
Procureur daa génnoon wax, gars yi démenti version boobu. Mais nag bi nga xamee ne autopsie bi génn na, daf ko jox dëgg. Te itam ci enquête bi dëggal nañ ne ñi bokkaloon nekk ci chambre bi, dëggal nañ ne moom doon na mbëkk. Procureur fi mu juumee dax na daf doon mbëkk di mbëkk, mel na kon dafa mbëkk benn, ñaar, ñett, te ñoom nee ñu benn yoon la mbëkk daanu. Nee ngi nag loolu yi nag bokk na ci li ko faat. Waaye gis nga am mbiram Yàlla rek a xam. Léegi nag bu fekkente ne vidéo boobu ñuy wax am na, vidéo bi am na, maanaam vidéo caméra surveillance bi am na, ñu gis ko muy mbëkk, su waa kon procureur am na dëgg ci mu wax. Mais su nekkante ne loolu amul itam dana leer.
Mais en tout cas lañ sukkandiku ci journal yi, sukkandiku ko. Ñun nag, man nag wax dëgg Yàlla, man samay wax damay bañ a sukkandiku ci waxi mbedd, ndax loolu waruma. Te tam ba may wax damay wax lu ma leer, wax lu ma wóor. Kon man du ma wax loo xam ne man leeruma. Man du ma def ni ñuy def nañ naan procureur waxul dëgg ak yooyu. Man déedéet, procureur kilifa la ci réew mi, dañ koy respecté, donte nag nit la comme nit ñi. Waaye man loolu man suma mbir. Man daal li ma jàpp mooy moom li mu wax, autopsie bi ñëw na dëggal ko. Nee na itam am na vidéo, vidéo bi dem nee na am na ñu ko wat wan, donte nag waa Amnesty International ñoom wedd nañ ne joxuñu vidéo bi. Waaye nag Amnesty International ñoom doo nga nekkuñu ci réew mi de, ñu yëngu ci wàllum droit de l'homme. Amnesty doo nga moo weddi, mais ñeneen ñi weddiwul. Kon peut-être kon ñeneen ñi bu leen joxut, bu ñu ko gisoon tamit duñu weddi, danañ kon danañ génn weddi. Kon foofu man li ñu mën a jàpp daal mooy li ñu mën a sukkandiku daal mooy version bi procureur wax. Léegi ay mbokkam nag nañ loolu du dëgg. Xam nga loolu lu koy mën a firndeel, ñu porté plainte, ñu dem ci yoon, yoon àtte. Te daa mel na sax su ma juumut ñoom mbir mi yóbbu nañ ko sax France, porté plainte fa. Daa mel dégg naa, daa mel gis naa lu mel noonu. Kon bu fekkente ne justice France ubbi na ci enquête, Sénégal ubbi ci enquête, te sax li war a am nag mooy enquête daa war a am, donte enquête am na. Enquête bi nag mooy def, mooy wax dëgg-dëgg loolu moo xew. Loolu nag contraire nag ak li xew ci Ziguinchor. Loolu moom mooy li doy waar, doy waar goo xam ne kenn xamul noo ko mën a jàngate. Nit ku ne dañ koo dóor bal mu faatu, ñu def autopsie ne bal faatu ko, ab bal faatu ko, dañ ko jëm paaka mu faatu. Te yow bi nga koy def ay mbokkam woowoo leen, yaa ñoom ngeen bokk def, te ñoom neen dañoo bëggoon bu ñu koy def ñu ànd ci mbir mi. Ay mbokkam taxaw ne loolu du dëgg, loolu faatu ko. Ñu insister, insister bañ defaat benn contre expertise ñëw fii ci Dakar, ñu génn ne effectivement li mbokk yi wax mooy dëgg. Si mbir loolu doy waar la. Malgré procureur bi su yoon rërëm, ndax procureur bi premier autopsie bi génnee ay mbokkam bañ, wax dëgg Yàlla daf leen fekk si defaat beneen bi ay bi ñu defaatee beneen ñeneen xam nga tamit am na beneen cas boo xam ne tamit dañoo weddiwaat ne li autopsie bi wax Dakar bu wax amuñ, waxuñu ko, d'accord ci. Procureur ne kon day def troisième autopsie ngir def li ñuy wax arbitraire, ginnaaw bi la ci génn ñu denc ko. Waaye foofu li fi am doy na waar. Loolu moom benn ñi def autopsie ba seen machine yi doon xoolee baaxut, wala juum nañ, wala parparloo nañ, wala yaa quelque chose. Mais lu toll noonu nit ku jam bal fital nga naan dañ ko jëm baax paaka mu faatu, nga def autopsie génne ko, ay mbokkam taxaw, ñu demaat Dakar, Dakar génne dañ ko jam, te ñetti médecin ko def nag, ñetti médecin ñoo ko def, kenn ki
Am na ko ci ragalul Yàlla daal sa gis-gis nga wax.
Waaw, am na ci xew daal. En tout cas daal quelque chose du ma wax ku ragalu Yàlla, ndax ragalu Yàlla moom xol, xam nga Yàlla xol moom Yàlla ci nekk, falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Yàlla rek moo xam ki ragal Yàlla. Loolu Yàlla rek moo ko xam.
Li nga analysé
waaye daal li ma njort mooy daal loolu moom mbir mu doy waar la moo xam ne war nañ ko jàngat.
Scandale la daal.
Am na daal fu indi bi flotté. Loolu nag après lu ñu war a xalaat la, te jàpp naa itam loolu itam ñoom dañ ko xalaat.
Xam naa ni ñu ngi ci mujjantel émission bi. Mansour Faye di rak ci soxna jiitu réew mi moo nekk te Ndar di def ay campagne am naan Macky Sall fal bii ñu ko fal mooy premier mandat, dafa dese di junj troisième mandat daal, maa mel ni daal maanaam loolu noo ko mën a noo ko ban jàngat
Xam nga ñoom ñu ngi seen rôle, seen politiciens yi ci seen rôle lañ nekk. Te président Macky Sall jàpp naa ne moom bu toogee beru moo la gën a xam ne mënut a def troisième mandat. Ndax moom moo ko wax ñëpp di gis, mu ne mandat bii ngeen may fale mooy sama ñaareelu mandat, man maa ko bind, du ma def troisième mandat. Xam nga loolu wax na ko mu leer. Xam nga loolu moom président Macky Sall wax na ko.
Est-ce que siège bi neexut no noos geeg yooyu?
Mais siège bu neexee tamit day gëm na nag sénégalais yi ko fal gënu leen. Te Yàlla président Macky Sall trajectoire boo xoolee xam ne moom war na sant Yàlla. Ko xam ne yow sa famille xamuñu leen ci famille bu am alal ju dul jeex. Nga falu, Yàlla jëlee ci toll ci presque 13 millions de sénégalais, def la nga nekk président. Gënoo leen, dàqoo leen a jàng. Te itam ñaareel bi ngay xëccoo say noonu nga bokkoon di xëccool, Yàlla jël leen jox la, gëmal Yàlla. Te xam ne itam am na ñoo xam ne si nii nekk président teewul président Macky Sall am na avenir ci kanamam. Parce que président Macky Sall nag loo ko mën a waxal nag xam na jafe-jafe digganteem ak sénégalais yi, donte sax gars yi naan ko sambaraat la, mais bitim réew kun jox kàddu, kun jox cër la. Président Macky Sall moom dëgg Yàlla bitim réew ku fa am cër la. Li koy firndeel rek mooy xoolal doon demee Russie. Bu ñu demee Russie xam nga lu ngeen problème boobu. Kon troisième mandat bi, Mansour Faye li muy wax loolu, est-ce que gëm na ko? En tout cas daal li siir mooy président Macky Sall daal moo bind ne nul ne peut faire ala troisième mandat wala plus de deux mandats consécutifs. Kon loolu moom leer na. Loolu moo tëj wax ci. Kon loolu moom président Macky Sall foofu lay jaar ba dem. Deuxièmement itam, bu loolu jàllee, psychologiquement sénégalais yi war nañ ko ne mënoo ko am. Psychologiquement rek sénégalais yi war nañ ko président Macky Sall. Ñun doyal
Ci troisième mandat boobu dañ ci roof benn laaj bu ndaw ci troisième mandat boobu. Yow yaa ngi Touba, Te da ngay gëstu yi xibaar. Gis nañ ku ñu naan suñ Modou Bousso, temps yee ca ginnaaw mu génnoon fi benn sortie Sénégal wala Seneweb, daan ni maanaam Macky Sall am na fu mu ñëw ba bi mu junjoo daal, borom xel yu bari neen daal Touba.